Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mi ngi dem defaar. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci biirum réew ak ñi ci bitim réew. Sëriñ baa ngi nuy nuyu, Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñi Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi di ko dàkkantal ci xalifa généralu Baye Fall. Mi ngi nuyu nuyoo bu màgg, bu tedd, bu sell, bu ànd ak cant ak ngërëm. Dina fàttali it ndigal li mu daan jox ci bi fi sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda nekkee, ak bi fi sëñ Cheikh Jëmb Fall nekkee, ak bi fi sëriñ Momadou Aminata Fall nekkee, muy deenu nuyool mbooloo mi. Teyit suñu xëyatee de tàmbali liggéey, nañu ma fasaaleel ñaanalal ma sama ñaari kilifa yi ci sama kanam. Ba loolu jàllee nag, ba Yàlla dogal ñoom ñu wuy ji Maam si Ibrahima Fall ma ñu doon liggéeyal, dañuy wëlbati ñaan nga fa ñu nekk, saa borom dolli leen ay ngërëm saa su ne, te tey ñaanal ko kilifaam gi ci kanamam, Cheikh Momadou Mountakha Mbacké, te ñaanal ko moom sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg ci sunu kanam lool te ànd ko wér, fekkee ak tal. Sëñ bi nag mi ngi nuy sant, mi ngi nuy gërëm, mi ngi nuy ñaanal ci taxawaay yu rafet yu màgg yu tedd yii nga xamante ni kenn taxul nu taxawee ko lu dul jëmmi Maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ji. Nee na kon nag kaddu gi nga xamante ni mooy kaddu gi ñuy soññee mbooloo mi, nu laxasuwaat, takkuwaat, gën a dëgër ci liggéey bi, mu teg ko ci loxo sëñ Maam Cheikh. Sëñ Maam Cheikh nee na sëñ Moustapha Fall, ñu di ko gën ci sëñ Moustapha Mbar, nee na daggil dongo yi, soññi leen te dagg leen Fall.
Mbokk yi, ñu maase gën a dégloo. Dégg ngeen kàddu yi Baye Moustapha Seck yi de, ci li nga xam ni moom la jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji daan wax ndeka jekk ba si fii. Dale woon ko ci waajuram yi di ko ñaan ban dem, mu dale ko ci magam yu baax yi, sëñ Modou Aminta. Ndeka jekk liggéey bu mas a nekk, ñi mu jëwriñu daane li wax ni leen bu ngeen ma xëyee na ngeen ma ñaanal sama kilifa yi sama kanam, sa borom yokk seenu fan te may leen ak wir. Di ko def ba ci sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Baye Moustapha toog naa fii ba tàyyi dégg mu wax baat boobu. Sëñ Amdi Khady nee na liggéey bi nañ ko ci fasal, di ko ñaanal ñaari kilifaam yii ci kanamam, su borom bàyyi leen fi ca may leen ak wér. Waaye nee na nag loola jugu fi de, na ni ñaanal kilifa yi, sa borom doolu yërmande ki xéwal ci ñoom, te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye bàyyi fi sëriñ Amdi ba mu yeggale naalam wi ca naanal leneen ci yeggale ko. Sëñ bi nee na mi ngi koy dénkaane ku tàbbi ci kër gi del fas loolu. Sëñ maam Cheikh yi nii toog, ndigal lu sëñ bi bëgg lool, nan koy ñaanal kilifaam yi dem, yërmande sunu borom mu doole ko ci ñoom, waaye bàyyi fi sëñ Mountakha, bàyyi fi sëriñ Amdi ak mboolum jëw sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal gi.
Loolu ci nga bokk yow.
Nee loolu man mii di wax nag ci laa bokk, sëñ maam Cheikh. Sëriñ Amdi Khady Fall yal na fi yàgg te wér.
Amiin. Noo ngi nuyu nag njabootu lislaam bi daje.
Waaye sëñ Moustapha mi teg kàddu yi ci loxoom nee na kon mi ngi nuyu njabootu lislaam gi fi daje. Sëriñ Assane Fall Falilou.
Ñu siyaare seen maam yaa ci njëkk tey yow.
Ñii fi Seex Ibra Fall di seen maam, ginnaaw sa kilifa yii yaa ci njëkk a feeñ fii ci jotaay bii. Nee na njëkk a feeñ nag ñu jiital la, loolu mooy aada yoon wi. Sëñ Ablaye Fall Ndar jëwriñu waar wii, sëñ maam Seex mi joxe kàddu yii mooy jëwriñu jotaay bii nag, moom mooy kilifa jotaay bii ñu toog.
Waaye nag ak rakkam yu baax yii mu àndal. Ak doom yu baax yii toog ci ginnaawam.
Ak cër bi nga xam ne ñëpp ko bokk.
Ak cër bi nga xam ne nag ñëpp ko bokk.
Mooy nun murid yi ànd ak ñoom.
Mooy nun murit yi ànd ak ñoom. Fas yéene bokk ak ñoom pas-pas. Loolu nee na ñëpp tàbbi nañ ci.
Tàmbalee ci suba daal àjjuma.
Neexa naa ñu tàmbali nag wax ni suba la àjjuma de.
Ku ne ci dëkk bii.
Ku nekk ci dëkk bii di Touba.
Moom saw la yaa layal sa bopp yow.
Nee na saw lay yow yaa layal sa bopp.
Waa Tuubaa ñoo ne du liggéey bisu àjjuma.
Ndax ñoom waa Touba ñoo wax ni bisub àjjuma ji daawuñu ko liggéey.
Ndax ñi xëy siwul tey.
Ndax ñi xëy siwul tey jii ci alxames ji.
Te ne ci leneen.
Ca nekk ci leneen.
Faaw nu wut seen pirim bopp nag.
Faaw ñu wut nag seen pirim bopp. Wane ni
Loolu ci liggéey boo xam ne.
Danoo nekk ci liggéey boo xam ni.
Li ñuy fàggu.
Li ñuy faggu.
Mu jëm sëriñ bi.
Mu jëm ci sëriñ bi.
Leneen li jëm ci njaboot bi.
Leneen yi jëm. Ne loolu aw lay la wu jub Baye Moustapha.
Waaye loolu lu ko wax ban jébbaloo ba noppi.
Waaye loolu ban dañ koo wax ñoom ba nu jébbuloo ba noppi.
Waaye bañ jébbaloo waxaale woon.
Waaye ba nuy jébbulu nag waxaale wuñ ko woon ci njébal gi moom.
Moom xaajale woon dara.
Moom ba nuy jébbulu xaajale wun dara. Ñoo waxoon ne jébbal naa la sunu bopp. Adduna ak alaaxira. Loo ma digal ma def ko. Loo ma tere ma bàyyi ko. Loolu de kuy jaayante ku nekk loolu nga waxoon. Loolu nag sëñ Assane Fall Fallilu.
Waxal sa waajur wi joxe kàddu gii.
Waxal sa waajur wi joxe kàddu yi ni ko. Ak rakkam yim àndal.
Boobu baat moom sëñ Basiru Mbàkke.
Boobu baat moom Sëriñ Basiru Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Basiru. Jëwriñu sëñ Tuubaa ja.
Ñu ñaan suñu borom dolli nu ngërëm.
Ñoo ngi ñaan su borom mu dolli ñu ngërëmam yi.
Moo nu gàgganti.
Moo nu gàgganti.
Ba may jaayante sang
Ba nuy jaayante ak sangam ba. Ba muy jaayante ak sangam ba.
Daa laaj.
Nee dafa laaj.
Daa wax bàyyi ni ko.
Daa wax baayam Cheikh Ibra Fall ni ko.
Ba ngay jaayante sang ba.
Ba ngay jaayante ak sa sang ba. Noo ko defee woon?
Loolu moo tax nu mën lii.
Nee loolu moo tax ñu man lii ñu man ñun murit yi.
Kon ba nga waxee noonu nag.
Nee na kon ba nga waxee noonu yow.
Ba nangul la.
Ba nangu la sa jaayante. Soo fa jógee.
Boo diggaatee baatu ndigal.
Soo déggaatee baatum ndigal.
Noo ko jàppee daal.
Noo jàppe baat ba daal.
Noonu yaa ko ci dolli.
Noona yaa ko ci dolli.
Waaye la nga waxoon tax.
Waaye la nga waxoon na tax. Sëñ bi wax la lii.
Sëñ bi daal lii muy def loo.
Sëñ bi daal lii mu ñuy def loo. Li tax mu dina ko def loo. Ñoo ko waxoon de.
Ndax ku ci amoon sa xelum bopp moo ber nag.
Nee ndax ku ci amoon sa xelum bopp moo ber. Nga xam ne booy wax da nga naan. Jébbal naa la soo bopp àdduna ak alaaxira. Loo ma digal. Te ma man ko. Ma def ko. Su ma ko mënul. Def ca. Nee bu la ko nangulee. Yaa waxoon loolu Baye Moustapha.
Waaye ñi toog daal li ñu waxoon.
Waaye ñii toog daal sëñ Moustapha Seck.
Lan waxoon la xëy tey.
Lan waxoon dey ci leen xëy tey ji ñoom. Loo ma digal ma def ko. Loo ma tere ma bàyyi ko.
Loolu dañuy toog ci la xëy sama nijaay.
Loolu dañuy toog Baye ma Fall Diop ci leen xëy.
Li wax yoon ko waxal.
Nee li ñuy wax yow leen ko waxal de. Yaa nu ko wax loo.
Waaye mais damaa yore sama kàddu.
Waaye moom nag dafa yor kàddu kilifaam de.
Koo xam ne bu teewoon.
Koo xam ne bu teewoon fii ci sa wet sëñ maam Seex.
Moom ngeen di wax loo.
Moom ngay wax loo.
Xanaa boog doy wax loo man.
Xanaa boog mu nga wax loo ko mu wax loo ko moom mii.
Kon ci kàddoom lay wax.
Kon nee ci kàddoom lay waxee.
Kàddu yi suñu waxoon démb.
Kàddu yi sëriñ bi waxoon démb. Murit yi. Mooy yu tey yi.
Ndax lan defoon démb
Ndax lan defoon démb rek. Lan def tey ajjuma ji.
Baatum ndigal.
Baatum ndigal. Bu jógee kër sëñ Touba. Tabbi kër Cheikh Ibra Fall.
Baat bu ma doon rek.
Baat bu mën a doon. Farata la ci ñun.
Farata nag.
Farata nag.
Ju démb ji.
Juy démb ja.
Ak ju bërki
Ak ju bërki démb ja. Ak ju tey jii. Ñoo tolloo képp.
Farata yi àjjuma démb.
Faratay ajjumay bërki démb ja. Ja jàlloon. Ak ju suba ji ñu dëgmal.
Farata yi àllarba démb ji.
Faratay àllarbay démb. Waxtu tàkkusaan wa. Ak wa alxames tey jii. Farata yaa tolloo. Sunna ya. Mëndoob ya.
Loolu mooy kàddu sëñ bi.
Loolu mooy kàddu sëriñ bi ci murit yi.
Daanaka baat bi ñuy wax.
Daanaka baat bi ñuy wax. Benn rek la.
Li des mooy.
Li ci des mooy.
Loolu ñu waxaale nag.
Loolu ñu waxaale. Mooy daggi murit yi.
Loolu duñu bëgg nu ñaw.
Loolu dañuy bëgg ñu ñaw.
Ñun ñuy wax loo.
Ñun ñu ñuy wax loo.
Ñuy daggaloo ñun ñuy daggaloo.
Ñun ñu ñuy dàggiloo
Nooy ñëwaale ci ñi ñuy daggi.
ñooy ñëwaale ci ñii ñuy dàggi.
Moo tax di wax lu.
Moo tax ñu dinu wax loo.
Kon nag murid yi, as gor dey,
Kon nag murit yi, as gor dey,
ak coono bu dee benn rek,
ab coonam bu dee benn rek, nee na lu mu néew néew ngor war na koo mën a muñ.
lu mu néew néew ngor, war na ko mën a muñ. Bari na lu ñaan
Nee na bari na lu nuy ñaan
lu mel ne sëñ bi waxee,
lu mel ni la sëriñ bi waxe, te fekk na
te fekk na nenn ci waxee sëñ bi
nee na ci waxiinu sëñ bi
nga xam ne kóoluteef mooy li gën a jafe.
nga xam ni kóolu téef jàpp ni
Kóoluteef jàpp ni li nga dënmal
lii ñu dëgmal rafet nga ci njort.
rafet nga ci yoon. Lu néew la.
Nee na lu néew la.
Ñu bari doon ko wax seen làmmiñ ñu dégg,
Nee na ñu bari dañ ko wax ci seenu làmma ñu dégg ko, waaye wóoluwun fan jëm.
waaye wóolu woon fan jëm. Waaye ku mu wóoloon ni
Waaye bu nu wóoloon ni coono bi moom benn rek la.
coono benn rek la, yi ngay def daal ci yi niru àdduna
Nee na yi ñuy def daal ci yu nuru àdduna
bokk na ci lekk naan,
bokk na ca lekk ak naan, ndax bëgg fee nekk
ndax bëgg fee nekk ak loo fegoon nag.
ak loo fegoo nag.
Coono yi te yi joxe ngànt
Coono yey joxe ngant ba doo mën a jëfal sëriñ bi.
ba doo mën a jëfal sëriñ bi. Waaye kon dugg ci biir tabax ya tëdd sax,
Waaye kon dugg ca biir tabax ya tëdd banku ca di nelaw, loolu sax kon gàcce lañ koy def.
banque ci nelaw, loolu sax kon gàcce la ngay def. Waaye ku sa ba tegam ci
Nee na ku sa bët tege woon ci ki dige lam dige moom
digg lam diggee moom, te nga nangu nag ni loolu moo wér ci noonu ko suñu waxee
ca nga nangu nag ni loolu moom lu wér céng la. Noonu ko sëñ bi waxe sa kóolu teef.
sa kóolute. Kon day sam xel du ci bëgg dara àdduna,
Kon dey sam xel dootul bëgg dara àdduna, ndax kon lépp àdduna medd lay doon fi yow.
ndax lépp àdduna kon mbir lay doon ci yow. Xel yaar gi moon jàpp rek.
Xel yaar gi rek moo nu jàpp rek de.
Kon na rafetal suñu jot,
Kon nan rafetal sunu njort, dalal sunuy xel, dolli sunu yaakaar, ca xam ni
dalal suñu xel, dolli suñu yaakaar, te xam ni koo xam ne mënees ko jëriñ lu dul
koo xam ni mënee su koo jariñ ci lu dul def loo ko mu def, kooku daal mënee su koo bàyyi mu toog loxoy neen.
def loo ko mu def, koo daal mënees ko bàyyi mu toog loxo yi. Ñi may wax sax
Nee na ñii muy waxal sax
am na ci ñoo xam ne
am na ci ñoo xam ni
digge woon nañ kàddu googu
nee na dégg woon nañ kàddu googi
kenn ci yoon Fall yi
kenn ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ya, Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall.
suñu doon gërëm
Ñoo ngi ñaan su borom mu dolli ay ngërëmam.
ndax suñu tubaab daal da ko ne
Nee na waxoon na ni Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ko ni
muur
sëñ Modou
góor soo xam ne mënees ko jëriñ ci lu dul
gor soo xam ni mënee su koo jëriñ ci lu dul def loo ko mu def, kooku daal mënee su koo bàyyi mu toog loxoy neen, mu toog loxoy neen.
def loo ko mu def, kooku daal mënees ko bàyyi mu toog loxo yi, kooku daal mënees ko bàyyi
Kooku daal mënee su koo bàyyi mu toog loxoy neen.
mu toog loxo yi. Loolu dégg nañ ko lam
Nee loolu déggoon nañ ko ci làmmiñu Cheikh Modou Fadilou Fall.
fi ne ku xëy suul fi yéen rek
Fi ne nag ku xëy siwul fi yéen, nee na kumpa tax,
kumpa rek a tax, waaye du bañam, waaye du bañam, du ak bonam, kumpa rek.
waaye du ak bañam, waaye du ak bonam. Nee na kumpa rek.
Waaye àdduna ku fi ne ku nekk
Nee na àdduna ku fi nekk ku nekk ci ak yaxantu nga nekk, mooy lu la jëriñ ëllëg
ci ak yaxantu nga ne, mooy lu lay jëriñ ëllëg ak noonu la noo ko mën a amee nag ci xaraamul ci say cër yaa ngi koy def.
ak noo ko mën a amee nag ca xaraamul ci say cër yaa ngi koy def.
Yaxantu bii ngeen xëy nag
Nee na yaxantu gii ñu xëy nag,
genn gu ñu toll
nee na genn gu ñu toll amul de fudul ci kii rek.
xamul fu dul ci kii rek. Waaw, kii def lu rek moo am tolloo bu toll nii.
Nee na ki def lu lii rek, nee na moo am tono lu tol noonu.
Kon noonu seet lax say baax a baax,
Kon nan fi jël laxasaay yi bu baax a baax, ca xam ni coono bi benn rek lay doon.
dafa coono benn rek lay doon. Fu nu ko yemale woon nag
Nee na bu ñu ko yemale woon nag, nee na moom noflaay bi, nee na fu ñu ko yemale woon nee dina jeex, waaye mu yemale ko foo xam ne nag du jeex ba faaw.
moom noflaay bi, fu nu ko yemale woon dana jeex, waaye mu yemale ko foo xam ne nag du jeex ba faaw. Mooy texe goo xam ne ak texe di topp.
Mooy texe goo xam ni ak texee di du ca topp.
Loolu am na ci ñoo xam ne ci seen xol ya
Nee na am na ci ñoo xam ne seen xol ya la ca fees dell,
la ci fees dell, bu seen bët yoon lu toll tarfatal xëy ni
nee bu seen ba tege woon ci lu toll tarfatal ay ni,
ca ci digalam dige,
nee na ki dige lam dige, xam nga àdduna moom
xam ne àdduna moom du fi bëgg a yenn
nee dootu fi bëgg a yendu, waxuma la ak di fi fanaan.
waxuma di fanaan. Kon dem ci loolu rek lay
Kon dem ci loolu rek lay daal di bëgg.
kon nan mu ñëpp rek te xam coono benn rek la,
Kon nag nan mu ñëpp rek ca xam ne sunu coono day benn rek la.
nu bàyyi xel xëy suba mi.
Nan bàyyi xel nag xëyum suuba bi Touba ak Mbàkke.
Su fekkee noonu koy ëpp na Tuubaa Mbàkke,
Nee na ëpp na Touba ak Mbàkke.
ñene Allemagne, ñene Japon, ñene Amérique, ñene ci bitim réew rek.
Ña nekk Allemagne, ñi nekk Japon, ñi nekk Touba Amérique, ñi nekk ci bitim réew rek, nga xam ne ku génn réew mi rek bitim réew nga dem.
Nga xam ne ku génn réew mi nag bitim réew nga nekk. Bu leen neexee, bu ngeen xëyatee, xëyee leen ni mur yi takk seen digg,
Bu leen neexee su ngeen xëyatee xëye leen ni murid yi takk seen digg yi, Ni seen xëy ma mate sëkk.
ni seen xëy mat sëkk
Selle ni. Ku mu neex. Nga ne ca bitim réew. Ci am xëy mu mel ni xëy Baye Moussa Gueye mii. Defin wi rek. Ku nekk xam na ni. Cheikh Ibrahima Fall mii toog. Turandoom wii. Nee na ñi fi ñëwoon dey. Yaakaar naa bi ñu waxee ak yéen. Dégg nañ lu leen yéem. Bii liggéey. Mais man nga koo dégg. Waaye gis ko moom. Day mel ni da ngay ñëwal sa bopp ba egsi. Nee du dëkk waay yéen nit ñi nekk. Day dëkkuwaay boo xam ni. Ñami dëkkal. Danoo bari lool. Te ku nekk. Fa nga toog doo fa jug. Nga bëgg a yenu ñëpp nag. Kooku nag. Yàlla fekk nga am ab yenukaay, waaye am ko rek ci baax. Kon liggéey bu rëy a rëy mi ngi ni di Kanzul Kitaab. Boo xam ne nan ko bàyyi xel ñun murit yi. Te bañ koo def ni diw nag. Jortu ni. Liggéey bii. Nii mu toll. Waree su te nekk ci bitim réew. Di ci yónnee ab junni ëpp naa def. Aha kay. Fekk na da koo xeeb. Waaye bu yónnee woon benn téeméer. Ca dëkk ko faawu. Ndax bis bu nekk am na téeméer. Wala mu maajaale ko bokk. Loolu bu saxee. Li borom liggéey bii bëgg dina am. Nee na kii daal ku xëy. War koo jox moom. Wala nga jox ku koy jox. Wala nga jox ko. Wala nga jox ko kuy jox. Kuy jox. Ka koy jox. Faawu rek. War naa mën a am bis bu set. Waaye xëy defoo dara. Boole woo sa ñaq wa. Ak jëf ja. Ba nga lottee ci jëf ji. Ba nga lottee ci sa wërsëg. Defal ni Modou yaay jéem rek ñëw di yenu. Indi jëf ji nag. Mooy ñaq wa nag. Boo dégg ñu naan ku ñaq jariñu. Daa am koo xam ni sëñ maam Seck di fay ku ko ñaqal jariñu. Waaye daa am koo xam ne ku ko ñaqal da ngay loru, yal na ci Yàlla musal. Mu jonn kum doon kenn xamu ko, ñun ñaqalun kooko. Waaw, nee mi ngi ñëw. Nee na ku liggéey añ mu jonn da ngay xëy ci kër goo xam ne cin tàkk na fa. Waaye boo xëyee léegi ku taalu ni saa waaja da ngay xaaraani mu xaaraani, waaye du tax nga añ. Kii nag ku ko liggéeyal añ moom, ku ko liggéeyal jariñu. Kookaa tax ñuy wax Cheikh Ibra Fall, maami Sëñ Ibra Khady Fall. Nee na waxuñu ñàkk jariñu rek de, dees na ñàkk te du jariñu. Tooy xëpp aku ñàkk bay siit. Waaye kii de ku ko ñàkkal di nga jariñu, bàyyi ma Fall. Nee di ko sëñ bi waxee sax, day am ñaawteef yoo xam ni moo tudd bàkkaar. Julli mënu koo dindi, woor mënu koo dindi, sàkk sarax mënu koo dindi. Ñaan sa borom du tax mu deñ. Da ngay fekk ku mel ni waa ji làq lépp sunu borom, nga jëfal ko, ñàkk wa ànd ak bàkkaar ba génn dem. Sëñ Amdi Khady Fall, ñëw leen ñàkk ca jox ko. Nan ñëw ñàkk ca jox ko. Nan ñëw ñàkk ca jox ko. Waaw, nee na kàddu yi sëñ Assane.
Sëñ Moussa Fall moom de waroon naa nekk.
Ana sëñ Moussa Fall maçon bi? Sëñ Moussa Fall Mbour. Sëñ Assane na lay laaj de. Ma nga nee di ñëw.
Li dal gan ñi.
Li dal gan ñi.
Moo dal dëkk yi.
Moo dal dëkk yi. Moo dal ñëpp.
Lii moom ku sa bët doo ko teye.
Lii moom ku ci sa bët di doog a tege.
Bari na kuy waxaale njaayum jàmbur.
Bari na koy waxaale njaayum jàmbur. Ca jaba.
Da caa deful njëg.
Da caa deful njëgg.
Waaye su bindoon mi jar.
Waaye buñ bindoon ci njëgg la muy jar.
Nga xam lan ne ci jiba.
Nga xam li nekk ci sa jiba. Doo ko waxaale. Luy jar million. Nga yor 10 dërëm. Doo ko waxaale, boo ko waxaale njaarim ngay fanaani. Bii. Waaw. Waaw.
Xam nga ñëpp ñëwee liggéey bi. Rëy gi mu rëy.
Ah,
Noonu mu woo. Booba sama yaay mi ba toog jublu ni ay ñëw. Dama ndajoor moom.
Waaw.
Booba.
Waaw.
Nett nañu ci lu bari mag jël.
Waaw.
Mag jël Booba dafay ko.
Sëñ Moussa, waaw. Tari Ramadan lu mu wax?
Xanaa yéemu ci liggéey bi.
Daa yéem, daa yéem.
Sëñ Moussa Mbu Fall muy ñu doon woo. Sëñ Asan da ko ni sa gan ñi nga doon wax tey jii ñëwoon seet la lu wax, waaye nee na gan ñi dan ni waaw de danoo bëgg a ñemeloo rek ci liñ nekk. Fa mu bàyyi ko ñu bëree bëri mun amoon paas te yaakaar war nañ faa fanaani, waaye boobu dañoo xamul liñ yor rek. Tarik lu mu wax?
Bi mu ñëwee ba nuyoo.
Nee na tarik bi mu ñëwee ba nuyoo. Ànd ak sëñ maam Cheikh mu baax mii. Ñu wër liggéey bi. Danoo dem ba ca biir. Tarik laaj ko. Ni ko bit seb tabax bii fan lay bàyyi ko? Sëñ maam Cheikh mii ni ko liggéey bi sëriñ bi moo koy liggéey, sëñ Amdi Khady Fall ak i njabootam ak murit yi.
Mu ne ko ndax xaalis bi.
Ndax xaalis bi.
Asaka ci la bokk.
Asaka da cee bokk.
Asaka yi ñuy dajale julli ci réew mi.
Tarik ni ko jul asaka yi ñuy dajale julli di ci réew mi. Ndax dañ koy jox sëriñ bi. Mu koy def ci liggéey bi. Sëñ maam Cheikh ni ko tarik asaka sariha moo ko tax a jóg. Ñi néew doole ca la jëm. Addiye ji nag sëriñ bi am di ko liggéey ci toolam yi, ànd ko njabootam gii, moom la ñuy liggéey liggéey bii. Nee loolu nag moo yéem tarik lool mi bàyyi ko woon France tey. Loolu dong la ba san daa foog ne asaka lii du asaka, lii du asaka, addiye la moom. Jëwriñ waaru lii du asaka, addiye la, addiye la. Lun bay indi, lun joor indi. Sëñ maam Cheikh loolu nga ko tontu, loolu ngay tontu de. Tarik moom dañuy seet ñi néew doole, waaye kii am na doole. Tarik Ramadan, Tarik Ramadan ab naar la. Tarik Ramadan ni ma koy waxee ko neex. Tarik Ramadan moo nu seet soon tey kën su kitaab. Waaw, da koo gis ci réew mi de. Sëñ maam Cheikh ne daa am ñuy laaj asaka, tabaxa ko jàkka wala ñu tabaxa ko leneen rek, waaye ñun laajuñ kenn, dañuy jox sëñ ba nopp doogu ñëw liggéeyal ko. Fii addi dugg fi, dañuy jox sëñ ba nopp dañoo doogu liggéeyal ko. Waaw, addi ñoo ko yóbboon. Baye Moussa Seck addi ji demul woon, ñu doog ñëw tàppaatu. Waaw, dëggit. Kon nanu ñaan na ñëpp taal seen loxo ci wax amin. Waaye suba la àjjuma de, teel a xëy. Waa Allemagne na ngeen yónnee ak Amérique. Ku xëy na nga xëy, ku am junni yónneel téeméer bi raayoo leen.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.